Seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi, dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi fii ci Touba Ndindi, comme niñ koy baaxoo di defee saa su ne rek, ñu ziyaaraat, tatagalaat suñu sang bi, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wayjur, suñu wasila, di suñu lépp, muy Sëriñ Galas Mbacke Sindidi ibnu Cheikh Abdoul Karim Mbacke, borom Makarimal Ahla. Ñu fekk ko fii ci diwaanam, comme nim ñu koy defalee rek at mu jot. Bu ñu ñëwee, mu teral ñu, tatagal ñu, dalal ñu, macha Allah, xol yi daal di sedd guy. Baye Galas Mbacke Sindidi, ñu ngi feddaliwaat suñu kóllëre ak yow, di la ziyaar, di sukkaat suñuy oom ci suuf, yeesalaat suñu njébbal ci sa kanam, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. 18 safar nag lan wax, li nga xamante ne mooy borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi, ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, borom exil bi. Ñu jàpp naa ne ci atum ren mii bii mooy 100 ans ñu koy màggal. Kooku mooy ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye nag sëtam bi dañ ko cee ràññee lool, muy Serigne Galas Mbacke Sindidi. Buñ nee Sindidi nag, ku ne xam na luy Sindidi. Xam naa ne dinañ ci xuusal bu baax a baax ci Sindidi, waaye balaa ñuy dem ci moom, dañuy ziar suñuy jëwriñ yi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk, muy jëwriñ Làmp. Ñu ngi lay ziar bu baax, ak suñu jëwriñ porte parole, ñu leen di ziar bu baax a baax. Waaye balaa ñu gën a xuus ci waxtaan wi, dañuy daal di jox suñu jëwriñ ki nga xamante ne mooy Làmp, ñu jox ko kàddu gi, mu indi la kàddu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Fallou Mbacke moom sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou, di siyaare waa télé bi Makarimal Akhlaq TV, ndeysaan, di leen siyaar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu li ngeen def si màggal gi, ngir teew gi ngeen teew kër sëñ Abdou Karim Mbacke, rawatina kër sëñ Galas Mbacke mii di leeru sëriñ bi. Ñoo leen si santaat bu baax si teew ngeen fi teew, ndax ku ne xam ne ni màggal moom nii rek la. Ñu ngi si wàccaay bi, nekk si wàccaayu màggal gi, te ku ne xam ne ëllëg la màggal gi. Waaw, sëriñ baa ngi nii génn di waaj a recevoir mbooloo mi, kon ñu ngi nii toog daal si màggal gi.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jëwriñ Làmp, ñu lay ziyaar comme ni nga ko waxee bu baax. Dañoo seeti suñu waayjur, suñu wasila, di suñu lépp. Man dama naan ragal péete day xane wërsëg. Damaa féeteeg moom lool, mu teg ma place lool, moom Serigne Galas Mbacke Sindidi, di koo xamante ne woyof na lool, saa soo ko soxlaa rek mi ngi ci sa wet. Kon ñu koy xoole Cheikh Abdoul Karim Mbacke, ndax nag macha Allah, man damaa sant Yàlla, ndax li ma am ci ëttu Cheikh Abdoul Karim Mbacke dafa rëy. Ab taawam jege la lool, bëgg la lool. Su ma ko tuddee sama xol day sedd lool ba duma xam lan laa war a wax ci moom. Kon nañ lay ñaanalaat balay sa Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu ziyaar sunu jëwriñ ngañ waaw, tànn ci ay kàddu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin habdika wa nabiyika rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salaman tasliman. Barke borom Touba. Jërëjëfe sëñ Abdou Karim Mbacke, jërëjëfe sëriñ Galas Mbacke Sindidi. Ah, ñoo ngi nuyu ñëpp, di jëkkee nuyoo bi Mbacke si jël sunu pas-pas ak sunu kóolute ak sunu yaakaar, di jël sunu ngëm ak sunu passeef di ko teg sa loxo, nga tegal ñu ko si loxoy sëñ Mountakha Mbacke moom Cheikh Mamadou Lamine Bachir. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi tànd ak wér. Waaye Mbacke, nga tegal ñu ko si loxoy sunu sëriñu sëriñ, sëriñ Abo Mbacke Baraka, sunu borom guddal fanam, wéral cëram si barke sëñ Touba. Waaye Mbacke, nga tegal ñu ko si loxoy sunu yaakaar adduna ak alaxira, sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér si barke sëriñ Touba. Nga ànd ak moom liggéey bi ba si kanam kanam si darajey sëñ Touba. Di ñaanal baax sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi koy nuyu du ko siyaar ak mbooleem waa kër maam Cheikh Fall yi, ñoo ngi leen di siyaar, di leen nuyu. Waaye du nuyu képp koo xam ne yaa ngi sol sa dàll te lislaam tax laa jóg, di wax ne ñoo ngi leen di nuyu si turu Serigne Galas Mbacke Sindidi moom Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Falilou, waaye moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, waaye moom Sëñ Touba mi nga xamante ne moo waral bis bi, moo waral màggal gi. Moo ne woon bu bis bi dellu setee, ku xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma sant la Yàlla si bis bi nga xamante ne si lay dem di liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. 18 safar nag Mbacke, buñ ko waxee mooy dem bi mu doon dem di liggéey, te ku liggéey rek da laa na ma fay. Xam na ne mi ngi liggéey liggéey Yàlla, mi ngi liggéey liggéey sangam mu tedd bi Seydina Muhammad. Waaye xam na ne boobu moom kat moom fi mu teg tànkam kat mooy la Rasulullah yi waxoon rek, inama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Waaye lam bindoo nit loolu doon ko ñaan, loolu la ñuy ñaan Soxna Jaara ak waa Makarimal Akhlaq TV ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, Yàlla nañ ko am.
Muy wahab lana makaarimal axlaaqi maha tahaabu bila siraaxi. Kon Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga wér. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Xam naa suba la bis bi te ñu ngi si préparation yi, waaye Mbàkke, ñoo ngi ñaan daal waa makaarimal axlaaq, képp koo xamante ni seetaan nga lii, na nga xam ne sëñ Galas Mbàkke kenn la koo xamante ni si sëñ Abdou Karim la sëñ Fall defoon rek la def, jël njureelam jënde ko taalibe. Loolu la def digganteem ak sëñ Abdou Karim, jël na njureelam jënde ko taalibe moom sëñ Abdou Karim, jël taalibe gi daal koy jébbalaat sëñ Abdou Karim Mbàkke addiyee sëñ Touba. Moom noonu lay taxawee, noonu lay def. Ku sagal maamam a ngi nii, ku sagal baayam a ngi nii, ku sagal sëñ Touba ngi nii, ku sagal sëñ Falloo ngi nii. Ñoo ngi ñaan nag sagal bi nga xamante ni boole nga ñu si ñun, ñun ànd ak yow di liggéey sëñ Touba. Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér, yàlla na sax si yow si darajee Cheikhul Khadim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf jëwriñ Ngañ, macha Allah, comme ni nga ko waxee, kii mooy Cheikh Abdoul Karim Mbacké. Moom la ñuy xoolee Cheikh Abdoul Karim Mbacké, moom Serigne Galas Mbacké Sindini, comme ni ñu koy defee nag at mu jot, ndax ku ne sëñ Galas xam ko ak jeunesse bi, macha Allah, li muy def ci ñoom. Ndax boo ñëwee fii ci biir fi nga xamante ne mooy Ndindi, ba ñëw fii ci diwaanam bii di Sindidi, di nga gis li nga xamante ne moom lay def ci ndaw ñi. Kon nag Serigne Galas Mbacké daa ànd ak ndaw ñi lool, ba tax na saa su ne mi ngi leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, comme niñ koy waxee, ndax kuy dund makaarimal axlaa, comme ni ko suñu sang bi di waxee, ku ñëw Ndindi ba dem, ku la xool war naa xam ne yow Ndindi nga jógee. Te Serigne Galas Mbacké loolu lay def ci ñun. Serigne Galas, ñu lay jox kàddu gi, di yeesalaat suñu njébbal, di la ziyaar, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi, bis bu sell bi nga xamante ne saa suñ ko jubee suñu xol yëpp day neex, suñu xol yëpp day sedd. Baye Galas Mbacké, ñu ngi lay ziyaar, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér.
Waaw, jërëjëf Soxna Jaara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ban sant Yàlla, noo ngi julli ci Seydina Muhammad, di ñaanal sëñ Mountakha Bassir, suñu borom yàggal ko fi lool ci jal bi. Tey siyaare sëñ Amdi bu sëñ Modou Mbène Fall, di ñaanal ak fedd suñu njébbal ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké, borom Makarim Axlaax. Noo ngi bég bu baax, ndax fii moom sa ëtt la, yaag sa caméraman bi. Dëgg Yàlla, at mu ne ngeen ñëw fi, bokk ci njabootu sëñ bi, di def liggéey bu rafet ci télé bi. Noo ngi nuyu mboolem jëriñ ñi fi toog ñëpp, ànd ak noonu ci liggéey bi. Jëriñ Lamp ngi ni toog, jëriñ Njaga Jóob, Baye Njaga Jóob, nga xam ne sunu bàyya yàgg ak sëñ Abdou Karim lool, mi ngi nii toog. Baye sëñ lay ngi nii, nga xam ne moom itam yàgg ak man lool. Jëwriñ maam Lamp ngi nii toog, maam Lamp Thiam ak maam Lamp Dem, bokk ci staff bi. Jëwriñ Ngañ a ngi nii, porte parole. Jëwriñ Faali ngi nii di porte parole Baye Fall yi. Waaw, jëwriñ Amadou Ndiaye ngi nii toog ak góor gi ja maam naatoo ngi ne, nga xam ne ñi ñëpp ay mbokkum taalib yàgg ci yoon ci kër gi lañu. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bés bi, soxna si, bés bi de moom bésu mbégte la. Sëriñ bi moo waxoon 1922, nekk njaareem, woote bés bi. Am bés Jibril wàcc ne ko sa borom nee na day mboolem nattu yi jeex na. Waaw, li ko tàmbalee tey ba yomal xiyaam mbégte rek la. Sëñ bi sax bind na ko ci jawatu ba bind ne wa umuri alal jinaanu aydu, li des sama dund yëpp mbégte la, jàpp naa ko it. Loolu nag moo waral màggal gi. Nee nañ ci nettali sëñ Bali Fally Dieng moo ko njëkk a jox aw bëy. Sëñ bi ne nañ ma ko soppil gàtt. Sëñ Moulay Bousso mi nga xam ne mooy jarbaatam dem soppi ko gàtt, def ko xar mu góor kuy. Mag ñi nag ci lañ bég lool, ne ko xanaa sëñ bi li màgg ki tabaskiwaat la. Mu ne leen déedéet, sëñ Tuubaa moom medu sos bidaa, na ngeen ko tuddee màggal. 1922 boobu nag la wax ne dajale mbooloo mi ne leen képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bés bi ñëwee te nag ma sant la Yàlla. Loolu moo waral bés bi. Du nu wax nag li tax bés bi am. Kër ba mu génnee Mbàkke Baari di dajeek tubaab bi fee ca Jeewal, bésu le 10 août la woon, mooy le 18 safar bii. Mi ngi tombé woon le 10 août 1895, nekk le 18 safar 1313 ci atum gàddaay gi. Boobu la dajeek tubaab yi, ñu ñor koo jàpp si ci jaxase goo xam ne duñu tudd ay tur, waaye ci buur yi fi nekkoon ak ñi daan ànd ak commandant jaxase ko ne Sëñ Tuubaa day bëgg a jiyaar, day bëgg a jël fetal ngir xeex tubaab bi.
Ànd ak Saw Balambe Jaay, ñu jaxase ko jaxase gu rëy. Commandant mer ne nañ ko indil Sëñ Tuubaa. Loolu moo waral bés bi muy génn génn gi. Loola nag moo dëpp ak bés bi suba, nga xam ne mboolem murit yi, mboolem jullit yi ñu ngi ci daje ngir sant la Yàlla si Ahmadou Bamba. Waaw, léegi léegi rek laay xool internet bi di gis mbooloo mi ni mu mel. Waxuma sax Touba, waaye ca péage bi rek kenn mënut a fexe ba ñëw, kenn mënut a fexe ba dugg Touba. Loola nag mooy wane ne neexaayu bés bi moo dëppoog naqariwaayu, maanaam naqaruwaayu liggéey bi sëriñ bi doon liggéey. Luñ jàppoon ci métti rek, Sëriñ Tuubaa daj na ko. Looloo waral neex-neex yi. Waaw, bés bi nag ñu ànd koog mboolem murit yi. Cheikh Abdoul Karim Mbacké jot ndigal ci ay magam, ci kilifaam, jële ko ci sëñ Abo, sëñ Abo jële ko ci sëñ Mutaxa, ñu taxawal bés bii di màggal Seexul Xadim. Comme ni ñu ko xamee rek, at mu ne ni ko sëriñ bi di defee, woo na taalibeem yëpp te ñu màggal ko ci dal, màggal ko ci fulla ak fayda ak personnalité ak dignité, diggante jàng alxuraan, jàng xasida ak teewlu bés bi ak def ay salaatu ala nabi ak berndeel gan yi. Loolu ci ndigal sëñ Abdou Karim loole la ñu taxawoo. Noonu it bañ déggee ndigal loole la ñu woo suñ mboolem suñu jëriñ yi, ñoom it ñu taxawee noonu. Fu ne nii fii ngeen ma fekk, yéen ma fekk ci baasu commission culturelle bi, nga xam ne lenn la ci bànqaas yi nga xam ne ñoo ànd ak man di liggéeyal sëriñ bi. Kon soxna Jaara, màggal gaa ngoog, li ko tax a jóg ngoog, jeunesse baa ngi nii it ànd ak man it, ànd ak man ci fulla ak fayda te fas yéene liggéeyal si Ahmadou Bamba ba kër ñu koy fekk. Bu fekkee ne am yeneen question, ñu daal di ci tontu, incha Allahu taala.
Jaajëf Mbacke Balla, comme ni nga ko waxee, comme ni nga koy waxee saa su ne rek, ndax jeunesse bi macha Allah dañu lay bàyyi xel bu baax a baax, te gis nañ ne saa su réew mi yëngoo dañ naan li nga xamante ne dañoo bokk ci Serigne Gallas Mbacke Sindidi, Serigne Gallas Mbacke maîtriser na leen ba dina leen recadrer ba teg leen ci yoon bi nga xamante ne ci lañ war a tegu. Ñu gis ne jamono ji nag, comme ni ma koy waxee, saa màggal gu jot rek ni ñu koy waxee, jox ñu ay tegtal, jox ñu ay leçon, wax ñu ndaw nan la war a dundee ak ndawam. Ndax nag li nga koy waxee sa at mu jot rek, àdduna daa yàggul, démb la ak tey, te suba subay Yàlla la. Ñu bëgg nga ñëwaatul ñu si loolu.
Waaw, jërëjëf soxna Jaara, noo ngi bég ci question bi, di bég ci jotaay bi, di la tontu ci loolu ne la waaw, jeunesse bi day sëriñ bee leen njëkk a gindi, ndax sëñ Tuubaa daa bind ñaari xasida yoo xam ne muy tasidu sihaar ak tasidu sobaan, ñaar yëpp ci ndaw ñi la jëm, bii ci waxambaane yi, bii ci ndaw ñi. Mu ngi fay wax ak xale yi, di leen jox ay jikko yoo xam ne di leen jàngal nu ñu war a nees nekk ci àdduna ba am ngërëmal Yàlla. Ay xasida yu yaatu la yoo xam ne sëriñ bi waxee na ci nu ne. Nun nag waxi sëñ boobu leenu jël def ko muy ay jëf, ñu jëf ko ci biir xale yi. Ñu ngi nii ay xale rek a ma topp, ay jeunes rek lañu. Biñ takkee soxna sax yàggul, kenn kenn amagu ci 40 ak nangam lu teg. Waaw, ñëpp ay jeunes lañu. Kon loola bokk na ci mandarga yi nga xam ne jeunesse bi dëgmal nañ sëñ Tuubaa, jublu nañ sëñ Tuubaa te xam na mooy muccukaay bi. Sëñ Abdou Karim Mbàkke nag sunu yaakaar tey ëllëg da cee am liggéey boo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko cee jagleel ci wàllu xale yi. Xale yooyu nag nga xam ne man maase naa ak ñoom, Cheikh Abdou Karim soññuñu ci ñu ànd ak ñoom, récupérer leen, ànd ak ñoom fulla ak ci fayda ak ci dignité ak personnalité, te xamal leen Yàlla te moytu leen lu bon ak loo xam ne safaan la. Ci loolee lañ tàbbi nag nekk ci, bu ñu nekkee Ndakaaroog, bu ñu nekkee Tuubaa ak fu ñu mën a ne, nu fexe ba xale yi nekk ci lu baax rek. Naka lañ koy defee mooy di leen soññ ci ñu jaamu Yàlla, ragal Yàlla, amu taxawaay goo xam ne seen dund ñu dund dund bu dal, dund bu teey, dund bu am njariñ, teg ko ci kaw alxuraan ak sunna, te xam ne loolu moo ñu jëriñ fii, moo ñu jëriñ fi ñu jëm. Lépp loo xam ne Serigne Touba moytu woon na ko ak di ko ak duñu ko moytuloo, kenn duñ ci gis. Lépp loo xam ne Serigne Touba digal nañ ko mu jaare ci yoon bi saa muy ndigalu suñu borom yi, ñu fas yéene jéem, fas yéene si jéem suñu kéem kàttan. Loolu mooy li am solo. Boo gisee ñii ànd ak man fii yëpp, bâche yëpp ay xale rek a fi ne, te Li leen fi indi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Doo ci gis kuy xuloo, doo ci gis kuy xeex, doo ci gis kuy jàppante, doo ci gis ñu naan jël nañ alalu jàmbur wala deme na ni wala deme na ne le. Dañuy màggal ba mu jeex, doo fi dégg dara lu ñaaw. Tey xale dong lañu, seen xel mënoon naa ne ci leneen wala ci mumbaay wala ñu ne ci leneen, waaye nag tarbiya nañ leen ci liggéeyal sëriñ bi ak jaamu Yàlla ak moytu lu bon. Waaw, boo gisee fii nu toog nii, su ma la waxee ne baas bi ay xale yoo xam ne amaguñu 30 ans, ay xale yoo xam ne xale yu ndaw ña nga ne toog, ñoom ñoo ko taxawal, jaayante ko, jox ma ko addiye, defal ko Sëriñ Tuubaa, ñu di fi jàngi xasida, di fi jàng alxuraan, di fi màggal màggal ko mucc ay fii nu toog nii. Kon te xale yi boo leen fekkee nu toog, da nga naan ñii mënuñu sax am warga, waaye jaayante nañ ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Wax naa leen ko léegi, nee naa leen lii ngeen defal Sëñ Tuubaa da ngeen ko man tolluwaay la, ndax am na ñu koy defal Sëñ Tuubaa di ci lekk, di ci naan, di ci foo, di ci ree wala di ci kaf, waaye yéen da ngeen ko jégleel Sëñ Tuubaa, jox ko ko ngir liggéeyal ci borom Tuubaa, ci jàng xasida ak jàng alxuraan. Fii ngeen gis ni kenn du fi jàng, kenn du fi dal, jàngkaay alxuraan la ak jàngkaay xasaayid. Kon loolu ci bés bi, te loolu bés bi laaj ay salaatu ala nabi, jàng alxuraan, jàng xasida, berne bar bii ñu toog, te bokkut ak yeneen bari bi ko wër yoo xam ne kenn ku ne la nga mën def ko ci màggal gi. Waaw, ngir dëgmal waxi Sëriñ Tuubaa boobee ak jëfe ndigal loolee nga xam ne joxoon na ko. Kon fu waay mën a toll rek, nañ xam ne sëriñ bi moom ak xale yi ànd ànd gu yàgg la, ndax xale yi ñoo judd fekk sëriñ bi baax, ñu ànd ak moom. Waaw, ñu jublu Sëriñ Tuubaa nag, xool ñu leneen. Jeunesse bii buñ xamoon li fi Sëriñ Tuubaa, mboolem kuy xale di nga déglu waxi sëriñ bi, ndax sëriñ bi sànkul kenn. Lépp loo xam ne wax na ko xale yi, seen njëriñul bopp la. Kon loolu daal li ma ci mën a wax loolu la. Am na leneen sax loo xam ne mun naa ko ci dolli, waaye daal lépp solo mooy sëriñ bi daal xale yi dëgmal nañ ko, te gis nañ ci moom njëriñ loo xam ne gu ànd ak benn lor. Ndax nag moo waxoon wallahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil baari wal bahri zanafan bila darari. Léegi nag zanafin bila darari boobee moom moo intéressé ñëpp. Sëñ bi nee na man borom njëriñ rek laa, aw ma benn lor. Maanaam tey jii bu ñu ko doon wax ci langage kii, danaan lu positif rek laa am, aw ma dara man lu négatif. Foo ma laal rek lu baax lay doon. Te loolu sëriñ bi ku nekk moom gis na ko, yëng ko. Boo taxee tey jumaa ji, li nekk ci ay xale ak i jeune ak ñi ko topp ak ñi ñëw màggal si, doo xam maanaam ni mu toll. Kon loolu la mu waxoon ne Yàlla dénk na ma ndaw ñi, mag ñi ak mboolem jamono, zimamal wara asi la da lay fi yet yi. Loolee ba mu koy wax, doomu aadama yi ñoom ñoo taxoon. Kon loolee lu jar a bàyyi xel la. Sëriñ bi wax na ko fu ne, waxee na ko nu ne. Kon loolu sant nañ ci Yàlla ba ñun nekkee ndaw ñoo xam ne dëgmal sëriñ bi, bëgg sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, tàmbali ci moom, yem ci moom. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke Balla, comme ni nga ko waxee, tàmbale ci sëñ bi, yem ci sëriñ bi, comme ni nga koy waxee rek, saa su ne ñuy yokk suñu kóllëre si yow. Ndax nag Mbacke Balla, bañ fasanteeg yow kóllëre ba tey rëccu wuñ ko benn yoon, macha Allah. Ndax Makaarimal Axlaa fii la dooree, ba ñu ñëwee yaa ñu teg loxo, te boobu ba tey ñu ngi ciy gis suñu bopp. Di sant sëriñ bi bu baax a baax, di la sant. Kon xam naa du ñu jël sa temps yëpp, ndax ñi ngi ñëw di la ziyaar si. Dañuy bàyyi nga daan ñuy ñaanal comme na nga daan defee rek, Mbacke Balla Aïssa.
Waaw, jërëjëf Soxna Jaara, noo ngi bég bu baax di feddali tamit suñu kóllëre, suñu diggante ak yow ak télé bi ak rajo bi, di ñaan Yàlla jéego yi ngeen def ñëw fii Touba, daj ay coono. Ku ne xam na tey bés bi mel, xataay bi, nit ñi yenn nañ ci yoon yi, ñi fanaan nañ ci yoon wi ak gàllankoor yi, waaye loolu lépp ngeen dëgmal sëriñ bi, bëgg Sëriñ Touba, wuyu su ko ci wootem bu yaatu bii nga xam ne àdduna juróom-ñaar, jinne yeeg malayka yeeg nit ñi ñëpp wuyu si nañ ko. Te bés bii nii mu màggee ci nit ñi, noonu la màggee fa Yàlla. Waaw, ndax nee nañ kat yowmal xiyaam baaxoo li bés, àjjana baaxoo li bés, waaye bu bésu Sëñ Tuubaa bi ñëwee, waa àjjana danañ ko yëg, même waa safara danañ yëg bés bi ba ñu xam ne bésu Sëñ Tuubaa bi ñëw na. Kon bés bi bés bu kawe la. Te bu ñu fàttali ne Sëñ Tuubaa moo libéré Sénégal, moo libéré nit ku ñuul, moo libéré jullit ñi. Nit ñi sax dañ naan mooy maanaam numéro 4 gi mooy indépendance la, waaye weesu na loolu. Sëñ Tuubaa race noire la libéré, kenn amatul complexe ci kanamu naar yi, ci kanamu tubaab yi, ci kanamu ku mën a doon. Kon bu ngeen ñëwee yéen télé bi ñëw fi nii, chaque année ngeen def nii, Loolu kóllëre la, bañ a tàyyi, bañ a toqi. Noo ngi ñaanal Makaarimal Axlaax TV ak yeneen télé yi ànd ak moom, suñu borom jàppale leen, defal leen li ngeen bëgg, te yokk seen warma, yokk seen ay martaba, yokk seen ay matériel, yokk seen man seen tolluwaay. Yow nag Soxna Jaara, noo ngi lay ñaanal, ndax buñ la duppee Soxna Jaara, nga ne ci yoon bi, nekk soxna su sell, soxna su jaayante, bu bëgg sëñ Abdul Karim, bu bëgg yoon bi, bëgg sëñ Fallu, bëgg sëñ Tuubaa, bëgg lu baax. Kon jar na sa tur bi ñu la tuddee woon ñu sant la ci, te xam ne yaa ngi ci yoon. Noo ngi lay ñaanal bu baax, noo ngi lay tette, noo ngi lay booleeg sëriñ bi, noo ngi lay bàyyeeg sëriñ bi. Yàlla na sëriñ Tuubaa jàppale yaag sa caméraman gii moo xam ne taalibe la, léegi léegi la siyaare, wane tolluwaayam ci sëriñ bi. Kon jërë ngeen jëf, kontaan, suñu xol sedd na. Fii nag ëttub sëriñ bi la, saa bu ngeen fi ñëwee, vous êtes les bienvenus. Seen ëtt la, ahlan wa saxlan lañ leen di wax. Bu leen neexee sax fanaan fi, yéen a doxale nu mu leen neexee. Kontaan nañu, noo ngi ñaan nu fekk ko ay déwén te teewe ko. Tey ñaan soxla yi buñ fi jógee aajo yëpp faju. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci gox bi, def ko ci dong yi, def ko ci murit yi, def ko ci ñëpp. Bu ko defee ñëpp am Makaarimal Axlaaq. Yéen nag télé la boo xam ne Makaarimal Axlaaq lañ leen tuddee, kon war ngeen a prôné jikko yu baax yi, jikko yu sell yi, jikko yu màgg yi, jikko yu tedd yi. Kon Yàlla defal leen jàmm fii ci àdduna ak fee ci àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Daa ñu def ñaan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Sabbih isma rabbikal a'la, allazi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fa hada, wallazi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allahu, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, wa nuyassiruka lil yusra, fadhakkir in nafa'ati dhikra, sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa allazi yasla an-nara al-kubra, thumma la yamutu fiha wa la yahya, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya khayrun wa abqa, inna hadha la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Tawil lana umrana, sahhil lana badanana, hab lana rushda wa tawfiq Allah waftah lana kulla babin kunta saddahu wa dammiran kulla a'da'in tuduribna qabla rusul lana ya Allah wa kamilan kulla man nanu nasudun hab lana kulla man naqtari lahu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Salamun qawlan min rahim. Ya fadilan fadlu xalqu yaa man bi ki faarani imlaaxu. Barke sëñ Fallu Mbàkke, Yàlla na Yàlla suturaal, musal leen te mosal leen te bàyyi leen fi ngeen yàgg fi lool. Daraja Cheikh Abdoul Karim, wa ma tawfiq illa billah. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg, Cheikh Abdoul Karim Mbàkke yàlla na fi yàgg, sëñ Abo Mbàkke yàlla na fi yàgg. Barke borom Tuubaa.